Man du ma wax Yérim Seck, du ma wax Adamo, mais man sénégalais maa rus niveau bi ba fi mu wàcc. Niveau bi ba fi mu wàcc vraiment ci ayu Macky Sall bi. Vraiment Macky Sall lépp lu mu tabax toj, yàq na lu ko ëpp ko, yàq na lu ko ëpp. Mën a xam rek mooy que li ñu mën a jooy, Adamo moom kenn amul lu mu ko wax. Li ñu mën a jooy mooy Yérim Seck vraiment xamoon nañ mercenaire du plume ci moom, tu vois, ak mercenaire du micro, mais xalaatuñu woon nag mu dem dugg ci xeetu yu xeebu yi. Dem di fay nit pour mu lay saagal koo xamante ne sekku leen dara, parce que Ousmane Sonko du opposant Yérim, Cheikh Yérim Seck. Ousmane Sonko du opposant Cheikh Yérim Seck, je pense bien. Yérim musul aspirer nekk président.
Ah, est-ce que yéen wuñ golo mu yéen genn gi?
Waaw, bu fekkee ne Yérim ci loolu lay dox, kon moom wàccee na boppam ba nga xamante ni je regrette beaucoup quoi ci moom.
Honorable Sanou.